De la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku dib journaliste wutil ak ñaan, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax ne njuuma liy jommal taskati xabaar réew mi dekkiwaat na. Ubbil yéenekaay bi. Yéenekaay bii di Tribune, directeur de publication di Pape Moussa Traoré gendarmerie la yendu démb. Waa section recherche ñoo ko woon ci guddi gi. Yéenekaay bi nee nañu ci la ñu ko libéré, mu dellu këram, waaye tey ci suba su xëyee war naa delluwaat gendarmerie. Xibaar bu yéenekaay bi joxe démb di ci wax li waral ñu affecté général Souleymane Kandé ca Indoye, def ko attaché militaire ci New Delhi. Article boobee, L'Observateur nee nañu moo tax gendarme yi section recherche yi convoqué ko démb, déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi këram, ne ko su xëyee na dellu si. Keneen ku war a xëy wuy ji gendarme yi section recherche yi, L'Observateur nee nañu mooy Mohamed Gueye, directeur de publication bu journal Le Quotidien. Mu di jëf jooj yéenekaay bi teg na ci di ñu xamal ne coordination des associations de presse ñaawlu nañu ko ba fa ñaawlu yam, naqarlu ko, defub communiqué di ko ca jébaane, muy convoqué gi ñuy convoqué ay journaliste ca yoon. Journaliste ko nañu vraiment nag teel na, ndax régime bu bees bi fi nekk defaguñ fi sax 2 weer tàmbalee alde taskati xibaar yi. Kuréel gémbu association taskati xibaar yi réew mi di CAP di ñu wax ci yéenekaay bi ne misaal mi mën naa bañ a sori, ku nekk sa bopp doy na la misaal, te ku sa yaxu bopp réer da ngay fëgg sab kàng. Ñi jiite réew mi, waa CAP nee nañu nañu xool démb te jànge ci, ndax yàggu fi yàggaguñ ko fi mën a fàtte. Abdou Mbow nañu ci journal bi: man li ma bëgg a xam mooy xeetu xuppaate yi ñu bëgg a xewal mooy lan. Li mu doon Bés bi Le Jour nee nañu weesuwul jëfinu xóor monstrueux. Pape Moussa Traoré bu Turbine convoqué nañu ko démb, yendal ko gendarmerie, libéré ko, convoqué waat ko tey ji ci suba. Mohamed Gueye bu Le Quotidien moom it convoqué nañu ko tey ci suba ca gendarmerie. Journal Bés bi Le Jour mi ñu ko wax yemuñu ci, ndax mi ngi ñuy fàttali kii di Ousmane Sonko mi doon tey ji premier ministre bu Sénégal, lim fi doon wax bi fi ñoom Macky Sall jàppee woon journaliste bii di Pape Alé Niang. Directeur de publication bu journal Tribune ci xët mu njëkku Tribune yéenekaay, journal bi duñu dëggalal ne moom journaliste bii di Pape Moussa Traoré convoqué waan nañu ko tey ji ci suba ca gendarmerie. Naka noonu directeur de publication bu Le Quotidien di Mohamed Gueye. La Sénégal nañu mbirum général Souleymane Kandé tax na am na ñaari journaliste ñuy teg ay gët suñuy gët ci xët mu njëkku Le Quotidien. Li mu gis ci mbirum général Kandé mi mooy état bi mi ngi ci terrain miné. Lii Quotidien di ñu wax ne dictature mi ngi xeeñ ci réew mi. Lii ram bu ñu ko seetaane dana yegg ca ñag ba, te bu fa amee kër musiba naaru laay lay doon ci démocratie réew mi. Source nañu presse réew mi ñoo nekk ci guddi gu bët setagul. Pape Moussa Traoré mi jiite journal Tribune ma ngay amlante ak yoon. Mohamed Gueye, directeur de publication bu Le Quotidien, nee nañ ko su xëyee na wusi gendarmerie. Gendarme yi leen wolu, Source nee nañ nañu fexe ba déglu version bu Afrique confidentielle gi joxe xibaar bi ñuy toppee Tribune ak Le Quotidien. Ndax kii di Pape Moussa Traoré, directeur de publication bu Tribune yéenekaay bi nee nañu bi ko gendarme yi laajee démb, li mu leen wax mooy: man defuma dara lu dul reprendre article bu Afrique confidentielle. Enquête dina kay nañu temps yu tar la presse Sénégal di dund jamono ji, ne patron de presse yaa ngi jooy li leen Macky Sall diggoon te bàyyi fi ab décret bu koy jëmmal, mu di dette fiscale bi entreprise de presse Sénégal yi amee woon te Macky Sall ne woon état bi da leen koy baal. Loolee ba fi mu nekk nii dara ci amagul. Pare guñu ci di wax loolee ak di ko joyto ko ñaxtu ko xultu am ci jaaxle, ñuy dégg ne ñoo ngi convoqué ak di woolu ay journaliste ca yoon.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.